Jàppale incha Allah rabbi.
Waaw, allo.
Allo, waaw, champion Balla.
Waaw, champion bu mag a mag bi. Waaw, ñu ngi lay siyaar, nakay tey? Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Maa ngi lay ziar Balla Diouf. Maa ngi yow depuis Mermoz la woon, ndax maa la dalal ba yaa ngi Bay Diouf ak Kor Diouf. Waaw, léegi daal dafa am lu taxoon ma woo la. Sama doom bi dañ doon waxtaan, mu ñëw oolu ma, ñuy waxtaan, mu ne daal dafa bëgg a dugg ci làmb, te dañ ne sa doom lu muy dugg ci lu baax da nga ko ci war a ñaanal, encouragé ko ci.
Waaw.
Ma ne ko nag dinaa oo sa papa Balla Diouf waxtaan ci ak moom, comme wax na ma ko, te yow wax dëgg Yàlla maa la dalaloon ba depuis Mermoz, tey bëgg naa tamit sama doom jox la ko. Ma ne woon naa la ci laaj sa xalaat ba xam lan nga ci di wax.
Loolu moom macha Allah. D'accord, amul benn problème. Donc man maa ngi fii ci booru géej gi, ci BCEAO bi. Waaw, loolu moom loolu du xaar, am na solo. Ñëw leen ñu waxtaane ko. Waaw, d'accord, maa ngi leen di xaar, maa ngi ci BCEAO bi. D'accord champion, jërëjëf.
Waaw, d'accord.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku maam Bamba lañ koy woowee. Ñu ngi lay siyaar.
Lépp jàmm.
Naka yi tey?
Ziar wér waay, ba lépp Taarikalla.
Ba lépp jàmm. Champion. Naka yi tey? Ba lépp jàmm. Alhamdulilah. Ah, kon suñu fils a nekk nii. Macha Allah, moom mat na mbër de. Ah waaw, moom lu ko téye boobu ba léegi ñun wala da nga ko làqoon ci ruq bi?
Dama ko làqoon
Ah waaw, kon war na génn.
Génn génn, Moo tax sama ko ci yow.
Génn jot. Ah, kon bisimilah, kon ñu àgg ci biir.
Def ak coono yi nag.
Waaye maam Xaadim, ñu ngi sant rek bu baax.
Ba lépp jàmm rek.
Naka yi tey?
Mais temps yi ci loo ne?
Waaye maa ngi kurti kurti rek. Man xam nga ni moom maa ngi ci lu nekk.
Waaw, noonu la, waaw.
Maa ngi ci jaay jën ak jaay xar ak sécurité bi, lu ne maa ngi ci.
Waaw, yow moom jën ak waay. Waay, effectivement. Lu ne ci, waaw, adduna moom noonu la quoi.
Donc voilà, bañ a toog rek.
Y a pas de sot métier quoi.
Voilà, ba pare.
Nit moom la ñuy wax boo mënta tàllal loxo daal. Il faut nga dóor waar Def quoi.
Foog nga am loo def. Waaw, naka caaro yi?
Waaye caaro nga fa rek.
Naka géej gi?
Waaw, ñu ngi ci, alhamdulilah.
Ah, mais ñun nag dañuy jot ndawal quoi.
Waaw, non, c'est normal nag, léeg-léeg ñu indi ndawal nag. ndax li yomb na ko lool.
Waaw, loolu Waaw, loolu da ciy baax de.
Ndax démb la woon quoi.
Démb la woon.
Ca Mermoz.
Ca Mermoz bu njëkk ga, ndeysaan.
Waaw, mais lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Comme li ma la waxoon rek, sa doom ji quoi.
Waaw, sunu fils bi.
Waaw, suñu fils bi daal.
Macha Allah.
Yàlla du ko xiir ci làmb. Ma gis nga am volonté lool ba jusqu'au bout nii. Ma gis nga ngay jàppale ay yeneen i champion. Ma gis sa volonté ak sa engagement ak sa détermination. Ma xam ne ñoo bokk gëm-gëm.
Dëgg la.
Léegi nag moo tax moom ma indi la sa doom bi. Yàlla dem na ba Yàlla xiir ko ci làmb, mu ñëw waxtaan ak man. Te doom boo ko amee rek dañ ci war a was waax.
Dëgg la.
Léegi nag kenn doyu ma ci ginnaaw Yàlla, yaa ma ci doy.
Macha Allah.
Ma ne woon naa ko indi. Moo waral suñu jotaay bi tey, mën naa ko indi pour jox la ko.
Macha Allah.
Pour nga xool daal.
Ginnaaw bi ma la dalalee, déggu kàddu yu am solo yi nga ma wax, vraiment li nga ma wax ni tamit rëy lool ci man. Teewul nga bàyyi bëre ba léegi nii, tey jom jooju nekk ci yow ba nga taxawal sa entreprise di liggéey, di embaucher ay Sénégalais tey ci sa ginnaaw, ci sa wërsëg, ci sa tur, Yàlla di leen ci suturaal. Donc loolu dafa rëy. Tey nag boo nekkee champion bi nga doon, ah, Yàlla def kat sa doom, ndeysaan, sunu doom, Yàlla dem ba xiir ko ci làmb, te ku ko xool nii xam ne champion la. Kii ñi ci làmb ji ëppale wuñu ko dara.
Dëgg la.
Du dëgg? Tey xëy na boo amee encadrement ak suivi ba ca war. Billaay, doomu mbër moom kenn du ko wax jàngil bëre.
Waaw, loolu moom.
Defe naa ni sidit bi mi ngi ci yaramam. Donc nag lii nga ma wax nii, ah, rëy na ci man lool. Ma modeste personne yëkkati trésor lu toll nii jox ma ko, kon dinaa ko fonk, dinaa ko yiir, dinaa ko aar, et te lépp li nga xam ne rek xam naa ko ci, nga xam ko ci, ñu partagé ko, vraiment gunge suñu doom, jàppale ko vraiment, parce que doomu mbër moom mënul nekk leneen lu dul roi des arènes.
Dëgg la.
Kon mun nañu wax futur roi des arènes. Donc nag mi ngi noonu.
Dëgg la.
Ah, sama doom, làmb ji kenn moomu ko. Amul buntu, amul parenteer. Liggéey rek moo la ciy boole. Benn caabi la am, boo liggéeyee jot ci caabi ji.
Caabi ji, oui.
Donc nag liggéey la at sérieux at discipline.
Dëgg la.
Parce que discipline moo ngemb lépp. Sa papa tey ku ko xamoon ci làmb, xamoon na ko ci discipline. Ku ko xamoon, xamoon nga ko ci détermination, xamoon nga ko ci fit at fulla. Donc loolu noonu rek Laa lay laaj ak discipline vraiment ñu ànd boole yéene yi, Yàlla teg ci loxoom ba li ñu bëgg ci yow Yàlla def ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bettuma ci yow quoi, ndax xam naa sa xol, xam naa sa yéene, xam naa ci pour mën a defar champion. Mais nag Bas, sa papa ngi nii. Xam nga dénk naa la ko. Cër boo ma war a jox, jox ko moom ñaaram. Nit bu bëggee dara, li tax ma indi la ci moom, li nekk ci man moo nekk ci moom. Ndax man mi la jur mënu ma la defar. Il faut que ñu jël la teg la ci ay loxo. Boo xoolee champion yi fi bay seen bay doon bëri yëpp, dañoo jël nit jox leen ko. Li Sénégalais yi bëri ak li mbëri yi bëri, kii mooma doy jox naa la ko. Nag sa papa ngi nii, sa papa Balla Diouf a ngi nii, parce que yow lay déglu.
Papa, man daal li ma ciy wax bëriwul, comme que sama papa daal wax na lépp. Te bu waxtaan naa ak moom, mu ñëw teg ma sa loxo. Kon daal nañ bàyyi lépp sa loxo daal. Yàlla baax na, ñuy bàyyi lépp sa loxo incha allah.
Incha Allah ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Moom dégg naa li nga wax. Waaw, di la wax ni làmb moom ñett kese la: teel a tëdd, liggéey, discipline. Discipline moo lay àggale fa nga jëm. Teel a tëdd moo lay may énergie ba nga xam ne tey sa morom boo jàkkaar lool ba lu mu baax nga ngeer ko. Ah, liggéey nag moo lay def mbër, mooy entraîner moo lay def mbër. Boo paree ci entraînement, discipline. Boo paree ci discipline, récupération. Ñett yi daal moom laa lay dénk, ñu ànd vraiment liggéey, ñaan Yàlla nag mottali, may ñu wér, may ñu salaam, may sa papa fekkee, may sa papa fekkee, ndax lii moom kanam la jëm.
Amiin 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 amiin
Incha allah.
Donc nag ñu ngi koy ñaan Yàlla yàggal ko, dëgëral taxawaayam, aar ko, ndax lii nii man rëy na ci man trop. Parce que fekk ma man mii tey xëy na moom li mu def ci làmb man defuma ko ci làmb, xëy na moom li fi mu àgg ci làmb àgguma ko ci làmb, mais confiance bi mu am ba wóolu ma, jël la dénk ma la, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Ah, li ñuy séntu ci yow de, lépp lu muy séntu ci yow Yàlla na gis lu ko ëpp. Te su boobaa dina ñi ngi ci nag, tàmbali nañ.
amiin.
Donc nag acca ñu dem.
Pinda soppe ite pin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na pinda soppe ite pin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na pinda soppe ite pin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na pinda soppe ite pin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na pinda soppe ite pin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na pinda soppe ite pin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na pinda soppe ite pin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na pinda soppe ite pin harite. Mawɗo jiinilam laabiɗe na pinda soppe ite pin harite. Mawɗo.
Léegi ma ne ko daal li ci des mooy d'ici fii ak semaine prochaine, ah, ñu tëgg programme bi.
Waaw waaw koy wala
Bu ko defee ñu jox ko programme bi mu xam ko.
way
Bu ko defee jour bu nekk
Incha allah.
waaw liggéey voilà bokk ci loolu mooy lépp nag way
moom balaay agsi dina xam lan lay liggéey, parce que loolu tamit dafa bokk ci professionnalisme. Te actuellement làmb ñun suñu yéene mooy mu àgg ci professionnalisme.
jërëjëf
Donc teel leen xamal programme, bu ñu ñëwee xam nañ li ñuy liggéey, du ñu perte temps.
jërëjëf jërëjëf waay, merci Balla, kontaan naa trop.
Donc làmb foofu la toll. Jërëjëf Xaadim, jërëjëf, jërëjëf, Yàlla na Yàlla mottali.
Waaw, kontaan naa trop.
Jërëjëf, jërëjëf Basirou,
Sa doom a ngi noonu daal.
Père.
Yàlla na Yàlla mottali, Yàlla boole yéene yi.
Waaw, amin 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 waay.
Waaw, ñu tàmbalee liggéey nag.